Sunu gaal.
Ñu ngi leen di salaamaaleykum, désolé, c'est les aléas du direct. Donc moo taxit maa ngi nii, ça se passe n'importe comment. Mais en tout cas, le but, c'est de vous faire plaisir, yéen mbokku téléspectateurs yi. Ba tax na saa yi ñu taxawee ci li nga xamante ne moom moo di antenne bi, dañuy def sunu kéemtalaay kattan afin de vous donner du bonheur. Moo tax gis nga même mise bi sax dañ ci def attention, dinañ demander service technique: xaaral ma defar sama bopp, xaaral ma defar lii, est-ce que son bi mi ngi jàll? Donc loo leen gis rek mu génn en direct rek, l'essentiel pour bëggal leen la, et je pense que vous l'aurez compris. Comme niñ koy defee tout le temps rek, mbokku téléspectateurs yi, xam ngeen ne émission bi di tëddee à partir de 16h, parfois 17h sax, heure bu mu munti jot rek. Yéen, l'essentiel na ngeen resté connecté ci li nga xamante ne moom moo di seen télévision. Ba tax na rek miin ngeen émission bi, dinañ leen indil ay xale yoo xamante ne macha Allah, ku ci nekk ci li ngay yëngu di nga wane li nga xamante ne moom ngay def, waaye ci nu mu gënee, parce que ñun li ñuy wax rek, li mooy miroir du Sénégal, te tout le temps bu ñuy wane, dañuy wane xale yi nga xamante ne ñoom ñoo gën poñe réew mi. Ba tax na noonu lay demee. Bu ci kanamee dinañ recevoir ak ki nga xamante ne moom moo di Omar. Duñ ko recevoir sax ndax ci émission bi la bokk, donc dina dugg si moom itam dans sous peu. Ñu toog tàmbali def li ñu tuddee mbeeraay, miin ngeen ko. Waaye ci noonu ba tey rek dama leen di nuyuwaat, ku ci nekk sa tur ak sa sant, naan leen mbégte la ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi. Seetu bi les après-midi, gis ngeen ko, maanaam dafa am ay facettes yu bees chaque jour ak kenn koo xamante ne moom mooy ñëw, sot ma ñëw wala Eva ñëw, Awa Gueye, xam ngeen ko, chéri champion. Ñu ñëw rek def suñu xeetu mbeeraay, pelloo lay doon, ñu wax jox leen, waaye xale yi tamit di tëgg di leen di ko jox. Yéen mbokku téléspectateurs yi, ngeen di yëg ñamaxtaan bi ñuy wër, moom laay wax tout le temps, ndax émission boo gis rek dafa war a am lu ñu duppee ñamaxtaan. Waaye ci noonu ba tey rek dama ci àndal ñuy tàmm bunge, am na ñu nekkee ci régie ba, Ali ak képp koo xamante ne ma nga fa, Eva ak toog mu sëñ Fallou, sama doom ji nga xamante ne moom laa jàkkaar loolu au niveau de la vidéo. Nii lay demee tout de suite nag, duñ fi nekk sax di perdre de temps. Je pense que damay woo sama doom ji Omar, mu ñëw fekk si ma rek, maak moom ñu dugalandoo benn vidéo, recevoir ñi nga xamante ne moom moo di gam yi. Tey nag li ñuy naan émission fast track, noonu nañ koy defee, ndax temps bi def nu jiitu lu bare bare. Alors sama doom ji, ci loo ne? Béegee affaire bi nii la woon démb, nii nii.
Mais da nga ci boole tànk
nii. Waaw, tànk yi tey du dem nii, tey loxo yi dem nii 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 nii. Man dinaa la jàngal sama yos. Big up à toi, fiston. Ci loo ne? Waa, gis nga de, yow laa jàppale rek bañ a def yaramu neen, génnee look bu bees. Waaw, dama changé, dama changé.
Démb gis naa ko.
Waaw, démb laa ko tàmbali dem def ko rek ak kenn koo xamante ne moom moo fi nekk. Donc un grand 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 hairstylist. Xam nga hairstylist mooy kenn koo xamante ne day xool sa morphologie, xool sa jëmm, xool ban coiffure moom moo war a ànd ak yow. Xam naa kooku sax ci xeetu seetu bi ñu war a génne ci bu bees, ginnaaw mumbaay beeg mbeeraay bi nga xamante ne dañ ko bëgg, dinañ ci def quelques yëf yoo xamante ne tout le temps nii lay nekk. Dinañ indi ay spécialiste. Kii bu fekkee boppam xelam ci bopp lay màcc, mu ñëw expliquer ñu. Kii ci sañse lay màcc, wax ñu été naka la nit war a solo. Keneen ki nga xamante ne dañu war a jël soin ci sunu peau, ñu invité ko esthéticienne, waxtaane loolu ba pare rek indi xale yi nga xamante ne ñooy neexal yëf yi.
Parce que man bi may jógee sama kër di ñëw, noir laa sol, mais dama mel ni ku sangu.
Maa la wax li ba pare, changement climatique dafa am, ndax ba démb ak yeneen bés yi nekkoon ci ginnaaw dafa li woon.
Dafa liw torop.
Ah, waaye fi mu ne nii tey dafa tàng de.
Non, loo sol moom mën nga koo summi.
Mu mel ni sunu couleur yi tey du couleur bu baax bi de.
Non, Tey moom suñu couleur yi du bés bi.
Waaw, mais télé bee ko laaj rek ñu def ni télé pat demal nuyoo.
Ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax les fidèles téléspectateurs de la télévision Futurs Médias. Di ñaanal jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm ak réew yi ko wër yëpp. Mais di nuyu suma yaay, Yàlla bàyyi ko fi ak mbooleem yaay.
Allahumma.
Soxna Xayta Gaynde Alaaji Baara. Chéri Rose importance, maa ngi ko ñaanal jàmm ak salaam. Di nuyu waa kër gi bu baax a baax. Parce que biñ ma tegee ci seen ay loxo ba léegi ñu ngi may téye ak fukki loxo ak juróom. Di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Amiin.
Comme dañuy mbeeraay te temps bi daf ñu xaw a xoj mel ni lu gàtt. Te damaa indi groupe boo xamante ne ni mooy waa Ramdan Bongo.
Non, man kay Ramdan Bongo, ok.
Ramdan Bongo. Bongo. Ramdan lañu jël yokk ci Bongo.
Maa dégg dëgg.
Muy ay xale yoo xamante ne nii am nañu flow. Bëgg nañ li ñuy def. Dañuy jox yëf yi àq ba mu mat sëkk. Parce que art boo ci nekkee, ci li nga war a njëkk a veiller mooy yow ci sa yaram.
Mooy sa mise.
Parce que nit dafa war a respecter boppam.
Wallaay, ci bu la nit ki gisee rek ci la lay jugé.
Solo solo bu jaar yoon.
L'habit ne fait pas le moine, dama ko doon dégg waaye dëgg la.
Dëgg gu
Uude ni mu la gisee noonu la lay ëwee. Waaw.
Kooku c'est très important.
Boo tuutee, ndombo lu ndaw la lay defal.
Maa la wax li.
Boo ponkalee, mu
mu defal la. Waaw, dégg naa dëgg.
Ñoom nag ay ndombo yu mag lañ leen di defaral.
Macha Allah.
Parce que dañoo solu ay solu ndaanaan.
Maa la wax
ñu war leen a dalal tey, ñu béggalante ak ñoom.
Macha Allah.
Waxtaan ak ñoom. Am na nag ay création yu bees yu génn ci réew mi. Ñoom ñoo ko génnee, ndax ku ne gis na Gallé No Stress bi passé. Ci dernier épisode bi ñoom ñoo ko toj.
Ah, kon xale yooyu nga ma indil.
Xale yooyu laa la andil.
Déggal li.
Bëggoon naa sax def leneen, mais damaa xam ne ñoom mën nañ ko.
Dëgg la.
Moo tax tey war naa neex.
Macha Allah, te day neex sax, ndax miin ngeen ko yéen mbokku téléspectateurs yi, saa yoo leen toogee seen biiri kër ci waxtu bi lee rek, ay ndaanaan ngeen di xaar. Ba tax na comme niñ koy waxee, donte ay xale yu ndaw nañ, waaye xam nañ fi ñu bokk, xam fi ñu jóge, ba pare gëm li nga xamante ne moom moo di art bi. Tout le temps damay naan la relève de la musique sénégalaise, elle est hyper importante, te xale yi, je pense que root nañ ci mag yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Ci noonu, balaa ma leen di dalal rek, je pense que damay ànd ak waa régie, ñu tegal ñu benn son, ñu jëf piano piano, ma may leen ñu installé tubaar fakàlla. Comme ça bu ñu ñëwee ba tàmbali rek, ñoom ñu rukk rek. Yéen su boobaa ngeen xamante ne nag ay xale yu am jom ñoom nañu invité, waa Ramdan Bongo. Na ca ah baax na daal. Ba mu sotti comme ni ngeen ko gisee rek, ki nga xamante ne moom moo di Djiby Dramé ak Maman Jolie, macha Allah, ñoom ñoo ànd ci woy bi nga xamante ne moom la ñu génnee, mujjee génnee une très belle vidéo. Comme ni ngeen ko gisee, ñuy woy nag li nga xamante ne moom moo di seen làkk, mu neex bay bëgg a dee, waaye woy ci kenn koo xamante ne ku ñu soxal la, ku ñu bëgg, di Jéeri Ngoone Maalobe Samba. Ci noonu mu ci nuyu waajuram bu jigéen, Ajaratu Marietu Añ, dem ba Almadi, ndax ni ma koy waxee, pale baa ngay pandang, macha Allah, foofu ci Almadi. Di ci nuyu ki nga xamante ne moom moo di sunu góoru bopp, Alaaji Ros, ñi ngi lay jox sa wàccuwaay, di nuyu bu baax sa waajur bu jigéen. Waaye du ma fàtte sama mag, sama xaritu bopp, kooku nag moom moo di soxna Jalika, waaye mbokku ndeyu ki nga xamante ne moom moo di sunu yaay nekk ci Télévision Futurs Médias, madame Ba. Waaye nuyoo bi tey nag yëpp dañ koy teg ci sunu yaay ji nga xamante ne moom moo di maman Fat Bintou. Maman Fat Bintou, yaayu Aïssatou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la dénkaat sunu bopp bu baax a baax, nga bañ ñu fàtte ci ñaan ak defal ñu léemaay, ndax comme ni ma leen di ko waxee rek, mbokku téléspectateurs yi, saa yooyu leen gisee rek accoutrement bi, toogaay bi am rek, tubaar fakal la nga xamante ne ay ndaanaan kulli fadri nañu indi. Waaye tey li ma gis kon, Omar, li ma waxoon ca ndorteel moom laa gis, xale yoo xamante ne macha Allah am nañ classe, civilisé nañ, xam seen bopp. La ca des nag mooy li ñuy rëkk bu ma dégloo ma xool ndax dinañ valider wala duñu valider. Kon nag dalalal gan yi, sama doom ji.
Ousseynou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal jàmm ak salaam, mais di la masawu coono parce que jógewuloo Dakar, fi nga jógee sori na lool, mais nga teel fee yegg si. Balaa ngaa nuyoo sax, dama bëgg mu corné, parce que otoraay la, bu jubee gaar day corné.
Ousseynou dafa bare fan si lii dafa neex, jox ma kii, dama koy jël en direct, man yii rek laay wër. Ah, ba du sa benn cug suba rek la nga. Allo, salaamaaleykum.
Ah, ok boy.
Waa, mais Ndaw Dukumaan, yaa ngi en direct ci Télévision Futurs Médias. Xanaa da nga gis sa artiste ñu invité ko, nga bëgg a wax ak moom.
Waaye kontaan ci moom rek, sama waa ji, barke yéen ci.
Moom moo la gën a kontaan. Yow xam nga li ngay def fi mu ne nii, da ngay def pause, bàyyi ko mu rukk, nga seetaan, bégal sa bopp, du noonu?
Jeex na, incha Allah, jeex na.
Acca na ca dal, Abdou Ndaw. Big up à toi, acca na ca dal.
Abdou Ndaw wada dada wada dada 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 wada dada wa wa Abdou Ndaw Ndaw Ndukumaan sànni na are foko Abdou Ndaw tey ngeen dee de bu ko defati na nga dégg ab jeg du siis.
Du siis. Awa du sàcc, awa du siis. Waaw, awa du sàcc, awa du siis. Awa du sàcc, awa du siis. Awa du sàcc, awa du siis.
Dégg nga ni bi dama koy wecc.
Awa du sàcc, awa du siis. Xareer yi dañoo xasaw ca bitig. Awa du sàcc, awa du siis.
Yee Ousseynou ñëw na yeya.
Xareer yi dañoo xasaw ca pilim. Mago tey mu rukku télé bi, tey mu rukku télé bi.
Ousseynou ñëw na ndeysaan.
Mago tey mu rukku télé bi. TFM tey mu rukku télé bi. Am nga gan, ma am nga gañam, am nga gan. Modo modo am nga gan, ma am nga gañam. Xoolal, awo da daan fóot, yàgg fa sëy ba dee. Awo da daan fóot, yàgg fa sëy ba dee. Saa bàyyi toog sa digg kër ga naan nañ ko takkal wujju kay. Di ngeen ko nangu? Déedéet, ñoom duñu ko nangu. Di ngeen ko nangu? Lu tax di ngeen ko nangu? Awo may nay di seex fu mu tollu xol ba du fiix. Awo, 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 awo lay woyal awo. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Omar ci lu du ngi benn sa nokkos bala maa leen man bongo maa ni sëriñ may seen directeur ma nangu ma bañ may seen directeur loolu la Yàlla dogal.
Oh sukundeela lamu mata yow ki may bëgg a bàkk mooy awo yaay yëfële.
Isa mami Seri Isa Maguette Seri dafa ma faatu ñaareel xaritu jëkkër wali wali salo Seri Momo ana ñanga ñanga salo sukay na jéen madame Diallo borom Kër Massar Abu Ndaw ndaw du commande hey Alpha Laay ana taala
Séeréer Malik Sow bu la jéeri.
ñaare kaña ñaare kaña ñaare kaña dana jàllal fabal. Wuy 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 wuy
Ousseynou ñëw na awo lay bégel waay waay. Ousseynou ñëw na awo lay bégel waaw waaw. Wax leen Siri Mariam Malik Sow bu la jéeri.
wuy. Hey, ñaareel kaña, ñaareel kaña, ñaareel kaña, ñaareel mbaam xu, ñaareel xasaw, ñaareel kaña. Modo
Waaw.
Ni Senghor sukkundeela
Mario Mbay mbokk bi ay Tamsir Mari Joobay ndayam daa bari jom
lamu mata yow.
Waaw.
songa mbay di baayam ma jëmba kumba seen ma joojo borom ngaay nangu liggéey ca bari jom nday ji bu ko gërëm doo ñoom ca duñu yow di yàgg ba ngay ñoom.
Waaw. Waaw.
Hey, ku man sa ndaya tax, ku manu dara sa ndaya tax. Omar,
Yéen bàyyi naa leen. Yéen man ngeen di fecc loo.
xoolal ambiance bu mu téye,
Yéen bàyyi naa leen.
ambiance maa ko maîtriser, taasu bi maa ko téye, maay seen baay, maa leen mën, maa leen ëpp doole, sa doole yemul.
Waaw. Waaw waaw.
Ju samay sama baay, asu fa yaay sama yaay, mami Siri Isa
Waaw waaw.
Siri Mariam Malik Sow bu la jéeri.
Aziz borom Marcel décoration Aziz. Xoolal Mado, ku ko man du ko def, bokk la ku ko jéem. Xale yi liggéey leen, bongo maa ni liggéey leen, man maa ngi liggéey, maa leen man, du ma seen morom. Sama yaay dafa liggéey sama kër baay, dara du ko dindi. Ñaare kaña, ñaare kaña, ñaare kaña, ñaareel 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 mbaam xuux, ñaareel xasam, ñaareel baña.
Waa lii lan la?
Ey, tey ma rukk télé bi.
Bu dee ay nax sax man bëgg naa la woon, bëgg naa la woon.
Youssou Ndour du ñëw, déedéet. Bu ma rukkee télé bi, Youssou Ndour du ñëw, déedéet. Bu ma rukkee télé bi, Youssou Ndour du ñëw, déedéet. Bu ma rukkee télé bi, Abba du ñëw. Bu ma rukkee télé bi, Amina du ñëw.
Déedéet.
Bu ma rukkee télé bi, Pape Cheikh du ñëw. Omar, tey ma rukk télé bi. Omar, tey ma rukk télé bi. Xoolal, kër boo dem am na directeur, askan boo dem am na directeur. Boo maa ngi ci réew mi, maay seen directeur. Ñu bañ a ñu nangu ñam, maay seen directeur. Loolu la Yàlla dogal. Yemu du ko nga def te yemu dak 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 dak. Jëlal lii ko yaay maa la man, kenn du ko wax ku ne xam na kala man.
Bu dee ay nax sax man bëgg naa la woon, bëgg naa la woon. Ñenn ñi wax sax ñoom dañoo xamul sama xol, yow yaa ci man moom mu bari ndañ ma rejeté leen yaa fi
Hey, ambiance bu ma indi ni ngeen ko gisee, ambiance bu ma indi ni ngeen ko gisee, neex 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 ragi ta ta ko tan yan xuuran da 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 xuuran muy xuuran da da da.
Wuyoo ndaasa.
Yow xuuran da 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 xuuran ah moto cak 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 ko yaay cak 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 ko yaay cak xanaa ma nii maa jox, xanaa ma nii maa jox.
Xanaa doo jaar.
Hey Mado, sa jëkkër nee na yow, nee na yow, nee na yow. Jàllal jàllal fabal. Wuy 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 wuy. Xoolal, awa du sàcc, awa du siis, ñaareel yi dañoo xasaw ca tilib. Omar, yaa ngi dégg?
Ah, mooy man de kuma waa
Awa du sàcc, awa du siis, ñaareel yi dañoo xasaw ca tilib. Masa masa.
Ëpp na, macha Allah. Mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko comme ni ñu leen ko waxee woon rek, tout le temps bu ñuy def casting dañuy fexe ba def casting boo xamante ne tubaarfakàlla moom mooy xale yi gën, ndax macha Allah yéen ñi toog seen biir kër jàkkaarloog seen Télévision Futurs Médias ak foo leen munti doon, ñene ca marché ba, ñi nekk ci li nga xamante ne moom moo di internet bi, rawatina ñi nekk seen biir kër, gis ngeen ni dëgg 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 ngewee la ñëw, macha Allah. Moo taxit téléphone am sànq ba tey mi ngi sonné. Le temps may ñëw ci yow, yow mun nga ko def nank silencieux. Soppe yi, ngeen may sunu gan gi ñu pelloo ak moom, ndax dafa war a wax ak sénégalais yi.
Xew nag.
Bëgg ngeen ko lool tubaar fakàlla, waaye nag dafa am ñoo xamante ne xamuñu ko woon te dañ koo war a xam, ndax li ñu naan tubaar fakàlla daal ku gis ne nen ne nen a ngi. Mu wax nag lenn lu am solo, macha Allah. Moo tax damay ñëw balaa sax ñuy ñëw ci xumbaay bi nga xamante ne tubaar fakàlla, ndax gis naa fi bool, gis naa fi sabar, gis naa fi cuul, gis naa fi nag xeetu li ñu naan ndekete mbana dafa am. Mosu moon xam ne ci bongo yi ndekete dafa am xeetu mbana.
Am na mbana.
Waaw, ndax bee passé gis naa benn bu ndaw, gis yàgg bu yem, waaye bi ma gis ni tubaar fakàlla mi ngi mel ni Mado. Law la cat kii na nga ko tuddee Mado, foo demati ne leen maa ngi nii acca.
Déggal loolu. Donc gis naa fi tamit yeneen xeetu bongo maan yoo xamante ne tubaab fa kàlla bee daal xaw ma nuñ ko defee daal, mais macha Allah, Lamine Bongo, waaye nag borom tama ji. Waaye bi ma naan bay toog ba fone daaneel naa gis borom marimba bi moom itam ndaw bay bëgg a dee.
Kii mooy Benjamin.
Gis nga man daal Tubaab fa kàlla wallaahi.
Kii Benjamin rek lay topp.
Donc xale yi daal macha Allah, ils sont pétris de talent.
Benjamin
Waaye balaa dara rek bëgg naa ñu wax tuuti, ndax gis nga léeg-léeg musique bi day neex, du ñu dégg lu bare, waaye da nga wax lu am solo ñëw ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di aawo yi, ndax ñooñu tamit baax na ñu leen di fàttaliku, ndax balaa ñu naan ñaareel ak ñetteel dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo ji ca kër ga def ca lu baax seen ginnaaw naat ba tubar fakàlla ñaareel war a mën a ñëw, ñetteel, ñaareel xaritu jëkkëram. Ñetteel yi nga wax yooyu yëpp da nga koy dindi, dama bëggaat nga baamtuwaat ak yi fi goloog yooyu yëpp dañ koy dindi. Ñaareel day nekk xaritu jëkkëram.
Mado, barki démb.
Ñetteel day nekk xolu jëkkëram.
Mais loolu Du ci am ay problème.
Ñeenteel dinañ ci waxtaan.
En tout cas daal aawo yi.
Waaw.
Ñëpp a ma mere.
Ñëwal ci aawo yi.
Barki démb kër Baye maa tourné spécial ndéwénal bi.
Dëgg la.
Ah, Yankooba Ba baram mbeddi Fass, taaliba Serigne Babacar Sy Malick, kenn du yow.
Ndeysaan.
Abakara nga xam ne ci kër gi la bokk.
Dëgg la, sama doomu bopp.
Teral na ma.
Dëgg la.
Waaw, ndax nag moo waral lii.
Aba léegi kilifa la nag daal.
Barki démb nag.
Daa laal soxna.
Kilifa la.
Barki démb ba ma nee aawa kaña.
Ndeysaan.
Riim mi da doon yëngu.
Dëgg la.
Aawa yi di dal sama kaw.
Nga rectifier.
Tey ma rectifier affaire yi na ñaareel kaña.
Ah Kon yow aawa kaña, aawa kaña ci moom mii la génn.
Man maa moom aawa kaña.
Korité bi xam nga foo tourné loolu ngay dégg.
Erreur monumentale. Déggal li.
Ndekete moom la, mais jot na ci ay menaces yu métti.
Maa la wax li.
Sama
Mu retiré waat ay
Jox ma téléphone bi ma silence ko.
téléphone baa ngi xar.
Du ma Alaaji Tamsir Mbay mu baax bi.
Tamsir Mbay. Mbokkam yaayu Mario Mbay.
Ma ne ko ci Alaaji Tamsir Mbay mu baax mi. Yaa ngi may dégg ah? Alaaji Tamsir, ñi ngi ci direct bi nag, man la Ajaratu Mado, maa lay ñaan ci njekk nga may ñu ñu waxtaan ak moom. Ngay déglu sa naw lay du déglu. Mbay, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Delloo ziar, delloo ziar.
Jaajëf waay, baatu góor bi nag jaaraama Seraval. Donc ana waa ma laal nànk silencieux bi.
Kookoy Tamsir mbokk yaay Mario Mbay.
Taalal avion bi rek.
Voilà, def naa ko silencieux.
Mari Jóobay sa yaay. Songu Mbay mooy sa baay. Ma jëmba kumba seen ma jooja baram ngaay yaa ma sagal.
Dëgg la.
Ba may ñëw xaas bu bëri nga ma wéef.
Macha Allah.
Barke Serigne Touba.
Ana sama wàll.
Nga bëri jom Mado. Awa kaña dama ko wax bërgi démb dëkk bi di riir.
Dëgg la, lu waral aawa kaña?
Awa kaña nag dama dem xewu ñaareel rek.
Dëgg la.
Fekk fa ñaareel baa nga ñaawa ñaaw lex ya neewi. Xaw ma lu mu naan.
Ñaareel ba Déedéet.
Ma ñëw na ñaareel kaña. Ñaareel mbaam xuux, ñaareel xasaw.
Salaamun xawla min
Léegi nag ñu ne ma yaa ngi dem ci télé bi, mais fexeel rek.
Rectifier.
Waaw, moo tax tey man a ñaareel kaña. Bongo maan yi ci réew mi maa leen mën, maay seen baay.
Dëgg la.
Barke Sëriñ Bamba. Lu may liggéey di xalaat du ko def, buñ ko waxee du ñu dem.
Ginnaaw aawo kaña.
Waaw.
Ñaareel kaña.
Waaw.
Léegi lan nga créé waat loo xamante ne fi mu ne nii tey boo duggoon ci TikTok bi gis xale yi di ci def luy lu tëgg sa bam daal, comme yi may dégg ni xale yi di wax.
Aawa kaña laa wax, réew mi di yëngu.
Waaw.
Aawa mbam xuux sa aawo yi nag dañoo dama bëri ci ñoom ay soppe. Ñu bëgg ma, bëgg Ousseynou Bongo.
Waaw.
Waaye ñaareel yi laa ñëw na ñaareel kaña. Léegi nag bu ma neexee na wantere mbara.
Wantere mbera.
Wanto tiri fo aawa am na jëkkër.
Na ca daal.
Wantere mbere wanto tiri fo aawa am na jëkkër. Mado wantere mbere wanto tiri fo aawa am na jëkkër. Ah Mado wantere mbere wanto tiri fo aawa am na jëkkër. Ma man ñaara dawal, ñaara dawal, ñaara dawal.
Waaw.
Ey, awa du sàcc, awa du siis, ñaareel yi dañoo xasaw ca tilim. Awa du sàcc, awa du siis, ñaareel yi dañoo xasaw ca tilim. Ñaare kaña, ñaare kaña, ñaare kaña, ñaare kaña, ñaareel kaña, ñaareel kaña, ñaareel mbaam xuux, ñaareel xasaw, ñaareel kaña. La ilaha illallah.
Maa bañ, maa bañ, maa bañ, maa bañ, maa bañ. Comme man fi mu ne nii ab célibataire laa, duma man xam naa ne fi mu ne nii xajatuma benn kër, ndax kër yëpp fi mu ne nii am nañ ay soxna.
Pourtant ne sama xarit yëpp ay ñaareel lañ.
Ah waa baax.
Waaye nag sama yaay aawa la, faa ma faral ko Omar. Mami aawa la, séri Issa Issa Njijaay, ah ñu mu tuddati Waaw, kii sama rakk ji Taala Tupac.
Mais damay faral Damay faral di dégg ci bongo maani, ku ñëw rek danaan bongo maani ci réew mi maay seen directeur.
Mbokk mi yaay Alfalaay.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Est-ce que jarul tamit ñu defal leen compétition bu mag? Ñoom bo waaw, ñoom bongo maani lu mën a nekk la de.
Barki sëñ Bamba.
Ñoom bongo maani, parce que faaw mu am directeur nag.
Di ngeen créer embouteillage bu rëy rëy rëy. Man c'est la première fois mu rukk télé.
Parce que la nuit du bongo war na mën a am grand théâtre.
C'est la première fois Mado ñu fiy ñëw, ñu ñëw, ñu mujjee ñëw, ñu ñëwagul.
Doon wax baax.
Maay seen bàyyi man Ousseynou Bongo. Ku ma ñeme nag ñëwal ci télé bi. Ay wax da nga koy déglu, xam ne nii la war a mel. Te lu may taasu man kenn du sama idole. Toppandoo ma kenn. Doo xool Ousseynou naan kii nii lay waxee, déedéet. Samay affaire bopp laa indi. Ca maa leen mën. Ndey yu duñu benn, sa doole yemul. Fa laa mën a yem.
Non, vraiment nag grand Ndiaga war na jàpp ci loolu. Parce que la nuit du bongo war na mën a am ci vacances ren yi.
Dëgg la.
Ñu dajale bongo maanu Sénégal.
Ndax loolu xajul ci télé.
Ku ci nekk indi li nga mën. Bu jëree sax mu am genre sélection. Ñu fekk leen seen ay bërëb, defal leen compétition foofu.
Dañuy def compétition, wax nga dëgg.
Ku ci nekk région Sénégal, région yi bëri na ay bongo maan, ku ci nekk ñu fekk la foofu.
Da ngay tàmbali par Dakar.
Dem Thiès.
jël ci Dem jël ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk premier test bi, soit ngeen def ko Dakar.
Waaw.
Jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci goxe, comme Pikine am na, Guédiawaye am na, Fass am na.
Grand Dakar.
Waaw, ñu jël ñi nga xamante ne ñoo fi nekk. Def sa test comme ni nga ko waxee, c'est très important.
Defal leen casting.
Kay.
Bu ñu paree nag, région bu ci nekk ku ci nekk nga boole leen grand théâtre.
Ka ca jël premier. Dëgg la.
Dama ne Omar, dañoo sonn ci baatare beeg ana ñu ko bëgg.
Dëgg la.
Non, faaw ngeen wane seen bopp parce que li fiy génn ci ay instruments war
Yow léegi fi mu ne nii Waaw.
Mado yow. Mii.
Waaw.
Suma lu lay tere am lu baax sa ndey ana ñu ko bëgg. Wooy wooy wooy, yow ci way yaa ngi ambiance, ana ñu ko bëgg. Wooy wooy wooy, ana ñu ko bëgg. Yow ci boy yaa ngi am, ana ñu ko bëgg. Wooy wooy wooy, ana ñu ko bëgg. Yow ci boy Mado fu kay na jéem Taliba Baay Ñas awa yaay madame Diallo borom Kër Masar borom Kasba Aziz Décoration borom Parcelles kenn du ma tere Mario Mbaye muy yéen maa waxati Modou maa waxati Omar maa waxati tey ma rukku télé bi maa xew maa ëpp doole maa gën a féetee xale ca doole yemul hey ami siri sax ci ñu lay jaar Maguette Mame Fatou
Yaay suma daay ma, yaay leeral guddi di leeral bëccëg, yaay suma daay ma.
Nee na yow, nee na yow, nee na yow.
Jaajëf, macha Allah. Xale yi nag, wax dëgg fa Yàlla, li ñuy wax am na solo. Waaye léegi ci sa ay kàddu maa ngi dégg ngay wax ba wax bongo, donte en nga ay xale yoo xamante ne dañuy ànd ak yow. Yow maanaam lan ngay def? Da ngay taasu kese wala da ngay defaale bongo? Lan ngay def exactement?
Man nag lépp laa def. Damay tëgg tama.
Dégg li.
Sabar.
Ah ah ah.
Jéembe.
Aussi.
Mbalax bool di wax lu neex Sénégal di ma dégg.
Macha Allah.
Sama seex day woy Assane. Moo koy taatu ci ginnaaw.
Assane la ak Ousseynou.
Waaw, ay seex la.
Waaye yow fan nga meññeekoo, foo bokk? Ndax sànq yaa ngi wax bay wax way mbayeen di sa kër baay di sa wàllu kër yaay. Yow fan nga bokk?
Man nag Diouf laa sant.
Diouf.
Diouf Tama sama baay yi l'international ñëpp a ko xam, Diouf Tama.
Ndeysaan.
Mbootaay bu ne buun tëggal na leen.
Dëgg la.
Nekkoon ginnaaw raay jóge fa ñëw buun.
Ndeysaan.
Ma judd ci aar bi. Mën ko nag nengañ ko téye ko sama loxo. Barke Sëriñ Bamba.
Dégg nga lii.
Ñuy wax ñëpp maa leen dàkka wax, xam nga loolu.
Dégg nga loolu.
Ñuy taasu di bongo maa leen ko dàq fuuf.
Maa la wax li.
Duma seen morom.
Sànq am na sànq loo wax tuuti ba wax ci Youssou naan tey ma rukk télé bi.
Dama ne.
Waaw, dellu ci yéen bu leen tëgg may dégg parole.
Dama ne ndax ma rukku télé bi.
Waaw.
An kay rukkal télé bi.
Télé bi.
Su ma rukkee télé bi Youssou Ndour du teew. Déedéet. Bu ma rukkee télé bi Abba du teew.
Déet.
Su ma rukkee télé bi Bouba Ndour du teew.
Déedéet.
Su ma rukkee télé bi Amina du teew.
Déedéet.
Baleen ma ma rukku. Rukkal télé bi. Baleen ma ma rukku.
Rukkal télé bi, kii ko am ñam maxtaan la.
Aaw ak ñaareel ñoo bokk jëkkër waaye bokkuñu cafin.
Waaw, nank rek.
Aaw ak ñaareel ñoo bokk jëkkër.
Yow del awu waale yor nga baat.
Awa ak ñaareel
Ñoo bokk jëkkër waaye bokkuñu cafin.
Awa ak ñaareel ñoo bokk jëkkër waaye bokkuñu cafin.
Awa ak ñaareel ñoo bokk jëkkër waaye bokkuñu cafin.
Awa dafa sonnoon, nañ ko gërëm.
Waaw.
Mado, awa dafa sonnoon, nañ ko Awo doo xale yi ca xale yi du ñu yow du yàgg ba ngay ñoom yamu du ko ta dexute yamu dàgg sax dàgg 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 dàgg.
gërëm. Waaw. Waaw.
Génnal ñëwu yaay maa la mën, kenn du ko wax ku ñuy xam ne kala man.
Jaajëfate. Loolu dafa am solo parce que comme li ñuy wax rek, Omar, tout le temps li nga ciy àndal day neex, percussion yi day neex, mais parfois dañuy wax loo xamante ne dafa am solo te duñ koy dégg. Moo tax sànq ma ne xale yi nañ wàññi bu baax a baax. Moom mu génnee li nga xamante ne moom moo di créativité am. Te man li ma bëggoon mu xam, yii nga xamante ne da koy kebetu, fan la koy jëlee? Daf ko donnu?
Inspiration.
Inspiration bi naka la koy dikkee? C'est surtout ça.
Ni mu lay dikkee quoi, parce que man tamit seetlu naa tamit, wala dégg naa ñu ni ma jàkkaarloo yi dañ koy xëccoo moom. Waaw, dégg naa ñu ne femme mariée yi bëgguñu kenn duggal leen ku dul moom.
War naa mën a ne ak li ma gis.
Ma bëggoon a xam nu muy demee.
Omar, mariage bi maa ngi koy toj de.
Loolu kay dégg naa ko.
850 000 nga may fay mariage wala doo ma gis.
Am nga maanaa, nit da ngay am cachet.
Du ma taxawaalu kat. Du ma àll futi. Du ma baadoo la. Sama yaay mu may dégg, sama baay Diouf tam mu may dégg.
Macha Allah.
Abdou Diouf sama mag l'international. Tëggal Abou Djouba. Jóge ci Abou Djouba tëggal Baba Diallo.
Dëgg la.
Ñun aar ñoo ko moom. Dañ ko mën di ko def. Tëgg sabar wax lépp a ngi fii. Toog banlieue bi buun la ne buun, man buun laa jóge ñëw.
Ah, buun nga jóge ñëw.
Aar ba fa la ne.
Ndeysaan.
Xale yi rafete fa lañ ne. Man buun laa dëkk, fa laay tiitaroo.
Dëgg la. Macha Allah.
Moo tax man a tey faaw ma ñëw ci télé bi yëngal dëkk bi, ndax bongo maa ne du ma seen morom. Barki Sëriñ Bamba, bu ñu toogoon fii ma wal leen du ma seen morom.
Sànq da nga ne amuloo idole, ma gis ni ku ñëw rek danaan diw mooy sama idole.
Waaw.
Te moom nee na amul idole.
Déedéet. Kay.
Kon lu la dugal ci bongo?
Non, man nag aw ma idole. Lu may wax maa ko liggéeyal sama bopp, du ko génne du ko teg ci bopp nit ñi ñuy dégg.
Naka la lay dikkee xalaat bi? Da ngay toog dem ci benn jotaay, xool dara, sa xel nekk ci, wala nga xool tey sa xarit bii rek mu jox la benn affaire, wala tërinu jamono ngay xool rek sa xol ñëw ci dara?
Waaw.
Sa xel.
Waaw, di nga déglu nag woyu démb yi.
Waaw.
Boo dégloo woyu démb, am na lu ci méngoog ay taasu. Da nga koy jël boole ko.
Dëgg la.
Xam nga.
Waaw.
Nga boole ko, liggéey ko, teg ko mu carré. Man damay toog ba guddi ñëpp tëdd.
Ndeysaan.
Ma nekk sama bopp, ñii bokkuñu kër, ku nekk ak sa kër. Man maay liggéey sama bopp.
Dëgg la.
Mais ma liggéey dama leen koy jox ñu dégg ko. Damay toog ba guddi, xaaju guddi, ñëpp tëdd. Ma takk samay écouteur.
Ndeysaan.
Di liggéey, di répété.
Macha Allah.
Ba Yàlla ñëw. Yankoo ba ñëw, Aba Karaami ci kër gi ñëw boole ma ak télé bi.
Dëgg la.
Waaw, man noonu laay jotee.
Noonu ngay defee, da ngay xalaat, après boo leen sottilee yéen ngeen toog tëgg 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 yëf yi joxe mu nekk lenn loo xamante ne da nga koy génne.
Moo tax royuma ci kenn, awma idole.
Et puis ça fait combien de temps yaa ngi nekk ci lii? Et ci sa ay projet tey, boo ñu ci doon wax, yan projet nga am? Am nga projet génnee tey album? Am nga projet tey génnee single, wala am nga single ba pare? Ci lan nga toll exactement? Parce que nag xew yi neex na, 850 000 yi dugg neex na, waaye léeg-léeg jamono yaay day soxla, baay day soxla, te yéen tubaab fakal la gis naa da ngeen di def ba muy moom da ngeen di sañse. Benn màgget yoru leen, yéen a yor seen bopp. Yaa ah, xale yi mag yi woowuñu leen.
Loo doonul taalibeem nag doo doon sëriñam.
Dëgg la.
Waaw, liggéey daa baax.
Alors projet yi.
Wally Seck Loo tax ma gëm ko, ndaanaan la. Mariasin may sa biiga, may sa biiga maar. Man dama bëgg Wally. Sama néeg faramarin bu mag laa fa def.
Ndeysaan.
Wally mooy sama woykat ak artiste.
Mbaadu looloo tax nga jël Ramdan dëppee ko sa groupe?
Waaw, moo tax ma jël Ramdan Bongo.
Ndax Wally moom sa kii la, moom sa moom nga bëgg.
Waaw, dugal ci Benjamin mii toog.
Benjamin mooy kan moom?
Benjamin yi nii.
Mooy jàmbkat bi.
Mooy Arona.
Ah, mooy borom marimba bi.
Benjamin Clavier bi.
Waaw.
Man nag lu may def dama ko mën. Du ko jàng.
Léegi mës nga génne single wala génne goo? Am nga ci projet bi génn?
Non, génn gu ma nag. Mais dama bëgg liggéey rek. Loo gis kenn du ko yàqamti.
Macha Allah.
Nit dina génn single teg ko, kenn du ko déglu.
Dëgg la.
Ndax parole yu mu fa wax moo setul, neexul. Duggul ci yax yi. Man dama bëgg a teg lu carré comme lu ma tegee lu carré ci télé bi. Waaw.
Kon yaa ngi ci tànkam di ko waajal.
Maa ngi ci tànk bi, waaw.
Nànk Macha Allah, yàlla na ko Yàlla sotti. Mbokku téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko gisee depuis sànq rek, wax nañ leen, ce sont des jeunes qui sont pétris de talent, tubaarfakàlla, macha Allah. Waaye li ma ci gën a neex mooy ay xale yoo xamante ne xam nañ fi ñu bëgg jëm ak li ñu bëgg dooni. Moo tax léeg-léeg bu ñu toogee ginnaaw parfois ñu def tuuti calme down, déglu li nga xamante ne moom moo nekk ci seen mind, parce que dafa am solo. Yow mi nekk nag ci sa biir kër, yor li nga xamante ne nag moom moo di maison yi, mun a jàppale xale yi ngir ñu def ay single wala album.
Je pense que aussi mën ngeen ma jàppale parce que ñoom parfois duñu xam, waaye yow mi toog ci sa biir kër sentir que yaa kii boo leen lëkkaloo mën na jox dara. La porte elle est grande ouverte. Ba tax na ci noonu dama koy laaj rek mu joxe nànk numéro, ndax du ñàkk am na kenn koo xamante ne mi ngi seetaan ngay def.